حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورة ديني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن نوم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, qaada lahu llahu maxtaara lahu. Mbokk yi, ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiru Anta Ñang, di ñaanal jullit yépp, waaye di ñaanal taalibe yépp. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suñu yóbbalu bis bi. Ba tey ñoo ngi ci téere bu am solo boobu nga xam ni mooy Nahjul Qadaa il Haaj. Tey jii nag, mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ci sunu 20eelu leçon ak juróom-ñaar. Waalam, xamal benn al ilma, naka xam ci naka xam-xam saabun aji jafe la, laa yunaalu deefu ko am ilaa bi xafsi nafsin, ndara ci tëj bakkan, an xiila waxaal walis ay caaxaan. Wala yunaalu du may baaduhu léppam addahra diirub jamono ahadun kenn maalam yahab li feeg mayul loxoo ñeel ko a jamiu lépp ci moom. Fajtahidoo farlul faatiihi jox ko moom xam-xam bilaa ni saan ci lu xëccoo wala nocci kulluha sa lépp. Fasar fogal mooy ñàkk a nelaw laylakaa sa guddi, waltuwaaja xiifalal bat nakaa sa biir, wasma maralal nahaaraka say bëccëg bii ci moom, wal tutti te ngay sonal kullul jawaarix mboolem cër ya maa taaddu maa taaddubin ànd ak ay teggiin. Man koo xam ne lam yuraahu sokkoowu ko hakaza niki nii la yasfaru du tuufu wala du am bi taa ilin ci aji am solo minhu ci moom xam-xam. Kadaaka naka noonu aqbaru lañ ko xibaare, waxbaru xibaar nañu aydan ba tey bi annahu ci naka moom xam-xam tafuur ak foñakon la, falaa yanaaluhu du ko am siwaa fataa ndara askem sabuuran ku di ku muñ. Wadum saxal ala tawadduin ci ak toroxlu bimtihaanin ànd ak doyadi waxta taalumi waxtu xamlu wa tanal kon da nga am nuurul janaani leeru xol. Fal mutaallimu aji xamlu ida takabbara bu rëy rëyloo wala bu rëyee falaa yanaalu du am adafara tuufu ga bil muraadu ci xemmam teefam wala ci càkku teefam. Daa bàyyil ataraahu fa xiiwu tarafahu xew wala tajlis te bul toog abada faww ala firaas ci ab lal waxtahu waxtoom bilaa nakat ci lu dul tiis. Wal tajma booleel alhimma itte ja fii maa ca la nga xam ne tatlubu da nga ko sàkku bilal tifaatin ci lu dul geestu li siwaamaa jëm ci lu dul la nga xam ni yajibu dana waral. Wala takkun bul nekk sastimaayin di boroomu déglu li naa si ñeel nit ñi wala la si ñeel ka nga xam ni hum ñoom fii nekk nañ ci mina nisaan yi ci ak xëccoo. Wala tuwaxirte bul yeexe ataaluma xamlu. Wala takun bul nekk mu sawwifan di aji niig niigal bi jëm ci moom xam-xam dëxëran diirub jamono ilaa tafarruqin jëm ci féex min jumlatil asxaali ci mboolem soxla yi. In rumta ndeem sàkku nga antal xaqa nga yegg wala nga dab bi rijaali sa góor ña, fa inal dunya naka ñeel na àdduna humumun ay itte tam no yooyu danañ la tere minal hudaa ci njub wahiya te ñoom laa tanqataw duñu dog. Wal mawtu dee yaati dana dikk baxtatan ci ak mbetteel wa rubbama yakunu baraana bu mu nekkee muxtariman di aji dog zawaaqilan boroomi soxla. Yaani dana jublu anal ilma naka xam-xam saabun aji jafe la, asisun aji tànn la wala aji jafe la wala aji tedd la, laa yunaalu defu ko am ilaa bi xabsi nafsi ndara ci tëj bakkan anil mulaqaati walis ay ndaje. War na xuute naka moom xam-xam laa yootee ko duñu la ko jox baaduha léppam xataa totixa lu nga danga koo jox ba kullu ko sa lépp. Maanaam xam-xam du la jox lennam lu danga koo jox sa lépp. Baaduha lennam xataa tooti ko lu danga koo jox Kulla ko sa lépp, bala laa jox lennam danga ko jox sa lépp. Waa man koo xam ne lam yu jaawe xiifalul fii ci moom batnuhu biiram, westahar te mu fokk alay la guddeem, wees maw te mu mar naaru ay bëccëgam, wet abu te mu sonnal jawaaru ay cëram, walam yasfar te du tuufoo minhu ci moom bi taa ilin ci ay aji am solo lenn ay ma ngir naka xam-xam nafuurun ak foñaakon la wala ndaw la, laa yunaaluhu du ko am, wala ku lay daw la, laa yanaaluhu doo ko am ilaa saburun ndare aji muñkat. Xaala wax na saaru waykat ba: atlub sàkkul wala tat jar te bul yokkat min mat limin ci sàkku gi wala sàkkutéef la. Fa aafaatuhu mooy ay aafaatu taalibi gànkuluk aji sàkku an yadd jara mooy mu yokkat. Amaatara ndax doo gis alxablu buum nga li takraara ngir ak baamoom fi saxaratin ca doj wa assama i way aji tëx wala aji dëgër xat asaara jeexital na. Wa anal mutaxallimi te naka aji xamlu laa budda mënta ñàkk loo ñeel ko mina tawaddon ci toroxlu wal imtihaani ak doyadi fi taalumi ci xamlu ko. Wa ilaa ndeem déet lam yasfar du tuufoo minu ci moom bi muraatuhu ci xemamteefam wala ci càkkutéefam. Fa alayhi war na ko an yatruka mu bàyyi atrafuha xeew, wala gisul te bu mu toog ala firaasi ci ak ab lal abada faw waxta taalum yi ci waxtu mi xamloo ilaa darurati ndara ngir lu lor xaadi xadan di aji diis. Waj ma booleel himmataka sa itte waxtu xiraatika waxtu som njàng fii ma ca la nga xam ni taqra'u da nga ko jàng, wala taltafit bul geestu ilaa ziwaahu jëm ci lu dul moom, wala tastami bul déglu ilaa naas jëm ci nit ñi, wama ak la nga xam ne hum ñoom fii nekk na ca. Wannahu naka moom yuusika mi ngi lay dénk bi an laa tuwaaxir ci nga bañ a yeexe a taaluma xamlu ko, wa tuwafa te ngay niig niigal fii jëm ci moom ilaa firaaqi ba ca féex ga minal asxaale ci soxla ya. Fa inna humumu dunya naka tey àdduna laa tan xaton du dog abada faw. Xaala wax na fa maa xadaa jeexalul aadun kenn minhum ci ñoom àdduna lubaanatuhu aajoom, walantaha jeexalul arabun aajo illa ila Arabi ndara jëm ci aajo. Wa annaka te naka yow xat tax tarimuka amaana mu dog la almiitatu mooy deega xabla saalika njëkk loolu. Fa inal mawta naka dee aqrabu xaaibin moo gën gaa jige ci aji faddu, wala yaatu tutu dikk ilaa baxtatu ndara ak mbetteel. Suma aadaara topp mu junj ilaa kayfiyatu ta'addubu jëm ci melow teggiin maa cheikh ànd ak sëriñ bi al murabbi bay aji yar wal mutaxallim ba di aji jàngale wal aqi ak ba di mbokk aqan ci dëgg dëgg mbir mu àq wa saahibu ak aji àndandoo siddxan ci dëggal mooy mbir mu aji dëggal. Fa xaala mu wax loola nag. Kon mbokk yi, da nga ci dégg ni xam-xam daa jafe lool. Faw nga not sa bakkan, jox ko sa lépp, mu door laa jox tuuti. Ku dul xiif ak a mar bëccëg yi nga di ko jàkka nelaw, nga di bëccëg yi nga di ko muñ, guddi yét nga di ko ñàkk nelaw, di sonal cëram yépp, kon du am lu am solo ci xam-xam. Ndax xam-xam ki nga xamante ni moo nangoo muñ ab xiif, nangoo muñ ay nelaw, di yàgg fa mu koy defee, waaye di lewet lewet lu ak a toroxlu, kooku mooy ki nga xam ne mooy am xam-xam. Mënta ñàkk kuy toroxlu moom xam-xam, boo ko deful doo am li nga bëgg. Bul wut mukk lu neex sa bakkan, ndax li neex sa bakkan boo xësee am dootoo bokk ci ñuy am xam-xam. Waaye ki lay jàngal war ngaa fexe ba bul toog ak moom mukk ci kaw lal booy jàng, lu fekk du lor joo xam ne lor jooju moo ko waral, nga xam ne mënta ñàkk, soo ko deful doo jàng. Waaye war na ci kiy jàngit mu fexe ba itteem yépp mu def ko ci li muy jàng, bañ a geesu kenn, bañ a geesu lenn, rawatina ak li nit ñi nekk nag ci ay caaxaan.
حسني على من بفتح الغيب يهديني أرتجي منه بشرى سورة